Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen programme thiesinfo.com. Ñu dellu nuyu leen, jaajëfal leen saa su ne, dikkaat yéen seen actualité du jour. Actualité du jour dafay ñëw ci lépp loo xam ne actualité people la, ci lépp loo xam ne fait divers la, ci lépp loo xam ne également société la, te réseaux sociaux yi xëy fësal ko seeni xëti njëkk. Moom lañ leen fas yéene andil seen émission actualité du jour ci thiesinfo.com. Actualité du jour dañu koy tàmbaleeg site internet bi di Seneweb. Seneweb donc dafa ñëw titré donc ci xëtam bu njëkk: "Viol sur une malade de la Covid-19, l'agent de la Croix-Rouge sous mandat de dépôt." Bu ngeen fàttalikoo jamono ñu génn, gis ngeen ki nga xam ne donc moom mooy di agent Croix-Rouge bi nga xam ne dafa jotoon a violé ki nga xam ne donc moom moo di xale bu jigéen bi nga xam ne dafa amee woon lii di jàngoroy coronavirus. Ki nga xam ne donc moom moo defoon ñaawteef gi nag, mujj nañu ko teg loxo ginnaaw bi nga xam ne donc ñoom tolloon nañ ci 3203 volontaires de la Croix-Rouge yi nga xam ne jotoon nañ leen a déployé ngir rek ñu daal di saytu ñi nga xam ne donc ñoom ñoo amee feebaru coronavirus. Ki nga xam ne nag moom moo defoon ñaawteef bi la ci kaw xale bu jigéen bi nga xam ne dafa amee jàngoro jile, daal di jot a yegg ci kawam, li nga xam ne donc ñoo di woy takk der yi mujj nañ ko teg loxo. Loolee donc la Seneweb donc ñëw titré à la une: "Viol sur une malade de la Covid-19, l'agent de la Croix-Rouge sous mandat de dépôt." Ñu desandee ba tey ak actualité du jour ak site internet bi di leeral.net. Leeral.net dafa ñëw ci li nga xam ne donc moo di mag bu Thiès. Foofee nag dafa am benn détenu boo xam ne dafa jote ñàkk bakkanam, mu toll nag ci 33 at, di wuyoo ci turu Souleymane Thiam. Souleymane Thiam nag, bu ñu sukkandikoo ci article bi, dafa daal di amee li nga xam ne donc moom moo di malaise foofee ca kaso bi nekk fële ca diwaanu Thiès. Ci noone donc la jot a ñàkkee bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci article bi le, moom Souleymane Thiam mu ngi toll ci 33 at, nekk koo xam ne nag borom soxla na, jot a am lu toll ci ñaari doom. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci article bi, moom Souleymane Thiam bile demoon na sax ba nar a am li nga xam ne donc moom moo di liberté provisoire ngir ñu daal di koy génne ci kaso boobee mu nekkoon fële ca mag bu Thiès. Ginnaaw gi nag la fa jote amee ab malaise, foofee donc la jotee ñàkk bakkanam, ñu rawale ko fële donc ca hôpital régional Amadou Sakhir Ndiéguène bu diwaanu Thiès, foofee donc ca morgue ba. Ñu fàttali ne moom Souleymane Thiam mu ngi toll ci 33 at. Noone donc la ci site internet bii di leeral.net daal di ñëw fësal donc ci xëtam bu njëkk. Ñu ñëw ba tey ak Buzz Sénégal. Buzz Sénégal dafa ñëw fësal ci xëtam bu njëkk nataalu ki nga xam ne donc moo di Thiamas. Thiamas nag benn animateur la bu nekkoon au temps de Walfadjri. Walfadjri fa lañ ko mus a xamee, moom Thiamas mile mu fa doon donc animé li nga xam ne donc moom moo di ay émission musicale. Moom Thiamas mile nag, xam ngeen ne jotoon na démissionné donc ci foofee nga xam ne donc moom moo di Walf TV. Waaye nag Thiamas daal dinay dellusiwaat li nga xam ne donc moom moo di foofee donc ca Walf TV. Li ci gën a doy waar ci site internet bi donc daal di koy fësal ci article am bile, moom moo di Thiamas mile, ginnaaw bi nga xam ne donc génnoon na fi nga xam ne donc moom moo di Walfadjri, dafa fësaloon donc ci réseaux sociaux yi ni àdduna dootul neex ba mu dellusiwaat fi nga xam ne donc moom moo di groupe bu Walfadjri. Waaye nag li nga xam ne donc moom moo am ci mbir mi moo di ne Thiamas signé waat na donc son retour donc ci groupe Walfadjri. Mu nekk nag loo xam ne lii di Buzz Sénégal xëyaat na donc fësal ko ci xëtam bu njëkk, daal di dellusiwaat ci ki nga xam ne donc moom moo di Thiamas. Thiamas nag naa ne sànq ne waxoon na ne du àdduna lu neex ba mu dellusiwaat ci li nga xam ne donc moo di groupe Walfadjri. Bu ñu dellusiwaatee nag ci article bi le, fësal na ay nataalu ñi nga xam ne donc ñu ngi woon ci kër Walfadjri, génnoon fa. Waaye nag ki nga xam ne donc moom moo fa nekk jamono ji di PDG bu groupe Walfadjri di Cheikh Niass, dafa mel ni mu ngi dellusi di jëlaat ñi nga xam ne donc quitté woon nañ fi nga xam ne donc moom moo di groupe Walfadjri. Ñu mën ci ràññee ki nga xam ne donc moom moo di Mouhamed Biteye bi nekkoon fële ci télévision bu 7TV, dellusiwaat na également ci li nga xam ne donc moom moo di groupe Walfadjri. Noone donc la ki article bi ñëwee daal di koy fësal donc ci xëtam bu njëkk. Ñu desandi ba tey seen émission actualité du jour ak site internet bi di Seneweb. Seneweb dafa ñëw donc titre à la une: Covid-19, pénurie de préservatifs dans les prochains mois au Sénégal. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne lii di Seneweb donc xëy na fësal ko donc ci xëtam bu njëkk. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne moom moo di Néné Fofana Cissé, di représentante régionale bu Afrique de l'Ouest et du centre de l'ONG, moom nag daal dinay fësal ne li nga xam ne donc moom moo di mbas mi tax na Sénégal moom lu jëm ci wàllu préservatif, 2 weer yi ñi xam ne donc moom la ñu dëgmal, bu ñu moytuwul ngir am préservatif fii ci diwaanu Sénégal dina nekk jafe-jafe. Loole nag jàpp na ne li nga xam ne donc moom moo di Covid 19 moo ko waral, ginnaaw bi nga xam ne nag ab lu tollook 2 weer ak lu teg, ñu bari ci Sénégalais yi daal dinañuy toog seen i kër ci li nga xam ne donc moom moo di couvre-feu bi, kenn dematul, kenn dikkatul. Loole nag bokk na ci li tax li ñuy utiliser ci wàllu préservatif dafa daal di bari lool. Tax na bu ñu moytuwul ci 2 weer yi ñu dëgmal, Sénégal daal lii di préservatif boo moytuwul dina fi manqué ba jéggi dayo lool. Loole donc La ki nga xam ne donc moom moo di Néné Fofana Cissé daal di fësal, te lii di Seneweb daal di ñëw titre à la une: Covid 19, pénurie de préservatifs dans les prochains mois au Sénégal. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne lii di Seneweb daal dina ci dikk. Leneen lu doy waar li nga xam ne donc Sénégal xëy na fësal ko ci xëtam bu njëkk moo di ne Paris, une jeune femme de 30 ans violée par un Sénégalais. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne bu ñu sukkandikoo ci article bi le kile benn Française la boo xam ne mu ngi toll ci 30 at. Moom nag dafa jiiñ benn Sénégalais ne moom moo ko daal di violé ci anam bu doy waar. Ginnaaw bi nga xam ne nag jot na ko topp ba ci appartement bi nga xam ne donc fa la xale bu jigéen bi nekkoon, foofee donc la ko daal di attaqué, daal di jota donc yegg ci kawam. Mu nekk nag ñaawteef koo xam ne donc bu ñu sukkandikoo ci article bi le benn Sénégalais moo ko jot a def benn xale bu jigéen bu toll ci 30 at, mu nekk fële donc ca diwaanu Tugal. Mu nekk nag mbir mu doy waar ginnaaw bi nga xam ne nag kii di xale bu góor bi yàgg na topp donc xale bu jigéen boobee ba daal di koy topp ba ci immeuble bi nga xam ne donc fa la nekkoon. Foofee donc la ko fekk, daal di koy def ak ñaawteef ba jot a yegg ci kawam. Foofee nag li ñi nga xam ne donc ñoo dëkkoon aux alentours, ginnaaw bi ñu déggee yuuxu yi nga xam ne donc xale bu jigéen bi mu ngi ko doon yuuxu, ci ginnaaw gi nag la ñu daal di woote police, daal di ñëw automatiquement. Foofee donc la ñu tegee loxo ki nga xam ne donc moom moo di Sénégalais boobee nga xam ne suspect la ci ki nga xam ne donc moom moo di xale bu jigéen bi toll ci 30 at, ñu daal di koy violé, yegg ci kawam foofee donc ca diwaanu Paris. Ñu desandi ba tey ak seen actualité du jour ak site internet mi di Sunu Buzz. Sunu Buzz nag dafa ñëw ci nataalu ki nga xam ne donc moo di ndem si Yàlla Mafatim Thiam. Mafatim Thiam nag, bu ñu fàttalikoo, moom la ñu boomoon fii ci diwaanu Thiès. Mu nekkoon koo xam ne nag ab boulanger la woon, yoroon nag li nga xam ne moom moo di Jakarta. Ñu rayoon ko nag ci jamono ñu génnoon fii ci diwaanu Thiès. Ñi nga xam ne donc ñoom ñoo di ay mbokkam ak ñi nga xam ne donc ñoom ñoo di ay jegeñaaleem dinañuy amal nag benn point de presse dikkaat ci ki nga xam ne donc moo di Mafatim Thiam mi nga xam ne dañu ko boomoon te Jakarta maan yi jëlee woon fi ak mer bu futtu lool, taxawoon nag wàcc ci mbedd mi, doon jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di woy takk der yi. Ñoom ñooñee nag ñoo taxaw temb tey ci seen conférence de presse bi ñu doon amal ngir rek sàkku ci ñi nga xam ne donc ñoom ñoo di woy enquêteurs yi ak juge bi ngir daal ñu leeral ñi nga xam ne donc moo tukkee ci faatu ki nga xam ne donc moo di Mafatim Thiam mi nga xam ne moom dañu ko faatoon. Leneen li nga xam ne rek yëkkate nañ ko ñoom njegeñaale Mafatim Thiam moome mooy promesse yi nga xam ne donc kii di Marème Faye Sall mi nga xam ne moo di soxna si njiitu réew mi defoon na ko ci ki nga xam ne donc moo di Mafatim Thiam moome. Promesse yooyee, ñoom ñi nga xam ne donc ñoo doon amal conférence de presse bi ñu ngi sàkku ci Marème Faye Sall ngir daal li nga xam ne diggee woon na ko ak famille bi li mu daal di koy matale. Leneen li nga xam ne nag dolli nañ ci mu jëm ci wàllu justice, ñu ngi réclamer ki nga xam ne donc moom moo di Mafatim ci jamono jiñ ko boomee ak anam bi nga xam ne donc noonu lañ ko boomee. Sàkku nañu ngir daal lu ci mun di am ñu mun ko leeral ba mbir mi daal di mën a leer. Noone donc la ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay jegeñaale Mafatim Mbaye, famille beeg ñi nga xam ne donc ñoom ñoo di dawalkatu jakartamaan yi nekk fii ci diwaanu Thiès. Noone donc lañu jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo di wëy taskatu xibaar yi ngir sàkku ci ñi nga xam ne donc moom moo di Mafatim, li nga xam ne donc moom moo ci am, ñu mën a xam kan moo defoon ñaawteef gi lee ngir daal ñu mën ko teg loxo ba li nga xam ne donc warloo nañ ko digganteem ak ñi nga xam ne donc ñoom ñoo di fameem ak tout tànk yi nga xam ne donc Mafatim Mbaye bàyyi na leen fii. Li nga xam ne donc moom moo ci war ci wàllu yoon ñu daal di koy def. Ñii nag taxaw nañu tembe ngir loole donc ñu daal di koy matal. Ñu dax ci leneen ba tey ak sunu site internet bii di Buzz Sénégal. Buzz Sénégal nag dafa ñëw ci nataalam bu njëkk, daal di fësal nataalu ki nga xam ne donc moo di Amadou Sall mi doom ci ki nga xam ne donc moom moo di président Macky Sall. Ki nga xam ne donc moo di caat bu mouvement Y'en a marre daal dinay fësal ne ki nga xam ne donc moom moo di Amadou Sall dafa demoon rek ci benn boîte bi nga xam ne moo nekk fële ca Almadi, ci jamono joo xam ne ki nga xam ne moo di jëwriñ di ñu dénk biir réew mi muy le ministre Aly Ngouille Ndiaye jàkkaarloo nag way taskatu xibaar yi, daal di fësal mesures yi nga xam ne donc jël nañ ko, rawatina fële ca diwaanu Ndakaaru, ngir taxaw temm ngir xeex li nga xam ne donc moom moo di jàngoroy coronavirus. Caat nag dafa jàpp ne ki nga xam ne donc moom moo di doom ci président Macky Sall di Amadou Sall moom mooy ki nga xam ne donc moom mooy njëkk a violé li nga xam ne donc tukkee na ci li nga xam ne moom la ministre de l'Intérieur jëloon Aly Ngouille Ndiaye, ngir kenn ku nekk donc mun a toog këram, kenn ku nekk également bañ a dem ci yenn lieux publics yi, lu jëm également ci boîte de nuit yi ñu daal di leen tëj. Loole nag caat bu Y'en a marre jàppale ne ki nga xam ne donc moom moo di Amadou Sall dafa daal di violé loolee nga xam ne donc kii di le ministre Aly Ngouille Ndiaye tegoon na ko ci ndoddu sénégalais. Ñu jeexale donc seen actualité du jour ak musiba mbaaba kumba bi nga xam ne donc moo am fële ca Notto Gouye Diama, ginnaaw bi nga xam ne nag doomu nijaay ak doomu bàjjan ñoo doon jàppante ci benn téléphone. Ci noone donc la ki nga xam ne mooy wuyoo ci turu Assane daal di.
Faat ki nga xam ne moo di doomu nijaayam boobee di wuyoo donc ci turu Jibril Mbaye. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne moo xew fële donc ca Noto Jom Noto Guy Jama. Loole nag, bu ñu sukkandikoo ba tey ci article bile, moo di ne ki nga xam ne donc moom moo di Assane Diop mi nga xam ne moom moo faat kii di doomu nijaayam boobee di wuyoo ci turu Jibril Mbaye, dafa daal di koy faat ba pare daal di réer, mu ngi kenn gisagu ko. Waaye nag li ci doy waar moo di ne ki nga xam ne moom moo di papaam moom la donc way takk der yi jot a teg loxo, di xaarandi teg loxo ki nga xam ne donc moom moo di Assane Diop mi def ñaawteef gi le ci kaw ki nga xam ne donc moom moo di Jibril Mbaye di doomu nijaayam. Mu nekkoon nag seen émission Actualité du jour ak seen mbokk Ahmadou Bamba li fere woon ci kàddu gi. Jox leen rendez-vous beneen yoon, jërë ngeen jëf.